Gis ngeen noonu ndeysaan, Lac de Guiers mooy waaj dugg si noonu, ànd ak waa écurie Waalo. Gis na ñi nga xamante ne ñoom ñooy mbër ji ko dar cay Alburax, muy Baye Ndiaye production. Tëgg na combat bu doy waar diggante Boy Niang ak xamante ne mooy Lac de Guiers 2. Démb ñu ngi woon si kër Boy Niang, tey jii ñu ngi fii Guédiawaye si Lac de Guiers. Xam naa ni daal lamb ji du yomb. Gis na gars yi ngi sotti ay bagage si buntu bi, ndax mbër moo war a dugg si. Oho, cey bi combat, combat bi ku yéex doo gis jël. Gis na gaa yaa ngi noonu, Lac moo war a dugg si noonu ndeysaan. Gaa yi ngi xàll yoon wi pour Lac ñëw. Xam naa daal lii du yomb. Gis na gaa yi ngi sotti ndox mi, nee na ngeen xàll. Gaa yi ngeen xàll leen ñu sotti ndox mi. Lii lu mu doon cey bi combat. Gaa yi xëccoo si buntu bi pour Lac de Guiers dugg si. Ndeysaan gaa yi seen yaram tàng na, gaa yi ngi yóoxu di aalu. Waa Lac de Guiers nga si oto bi wàccagul ba léegi. Xam naa ni daal Lac a ngi noonu ak ñi mu àndal waaye kii di Waalo. Alaaj ma Lac de Guiers ngi noonu la wàcc na oto bi, sol benn blouson équipe nationale, kaala kaala bu weex ak benn koppati bu weex. Lac de Guiers ngo gaa yi dar ko muy dugg. Lac de Guiers ngo di accéléré di daw. Alaaj ma Lac de Guiers ngo di daw. Oh, Lac de Guiers dugg na si biir. Boo gisee mbër muy bëre si géej waay day sonn.
Mais boo xoolee li ñu wax dëgg la.
Waaw.
Presse bi ñoo war a yaatal.
Waaw, pour ñu mën gis mbër mi.
Waaw, liggéey.
Waaw, loolu dëgg la.
Mais buñ demee ñoom ñëpp tamit def ko kenn du.
Waaw, dëgg la. Boo xoolee Lac de Guiers ndeysaan mi ngi noonu, ñu ngi koy tegal son bi nga xamante ne moom lay dund. Deretam muy dara ci soosa gi. Tey gis nga gars yi cameraman dañ ko dar, mais ba léegi war na mën a daw accéléré ci batterie yi bëgg, mais ba léegi mi ngi taxaw.